Alhamdulillah, maa ngi sof sama sant Yàlla ci sant Yàlla suma mbokk yi wax nii, sumay doomi baay, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi gërëm suñ mbokk Baye Cissé, ñu ngi koy gërëm bu baax ci bis bi yi nga xam ne jagleel na ko suñ sëriñ Mawlana Cheikh Alxaaj Ibrahim Niass Ibnu Cheikh Alxaaj Abdullah. Mënoon naa doyloo ñaari wax yi toftaloo yi tegaloo, Cheikh Mouhamad Abdul Malik Ibnu Cheikh Ibrahim ak Cheikh Mouhamadul Qarashimi Cheikh Ibrahim. Daanaka loo fi waxati baamtu lay doon ci liñ waxoon, te fuqahaaw yi dañuy wax ne julli gu mat sujootab saxu amul ca yoon. Julli goo xam ne ilimaan ji ko jiite julli na ko ba mu pare kenn kàbbaru ko, jarut sujoot. Waaye daal xanaa barkeelu rek ci bis bii nga xam ne bis la ci bisi Yàlla yi. Baye Niass nag, jërëjëf Baye Niass, yomb na yombut. Baye Niass ne ko jërëjëf yomb na yombut. Yomb na ci ne na moom lii mbiram mii képp ku ci bëgg a jëriñu danga aw ci yoonu mu aw. Yoonu Baye Niass lan la? Gone yi jàng wax sax ca Medina soo leen laajee Baye Niass lu yoonam mën nañ la koo wax. Jàng, jàngale, liggéey, topp Yàlla ak faggu loo nekkee ci àddina bi lu dagan. Jàng ak jàngale ak topp Yàlla. Baye Niass moo doon ilimaan ci jumaam jooju mu tabax ba muy zaawiye boo xam ne 12 mètres sur nangam la, mu sanc Medina bees ba tabax ca beneen jumaa ci 1937, nga xam ne ci benn at la ko tabax ba toj booba tabax jumaa ji nga xam ne 58 la. Lu ci ne ci ñett yi ma tudd moo doon ilimaan ji. Lu dafa tukki wala mu dem Makka waxtu yi juróom ci période yëpp nag, tàngoor ak sedd ak ngelaw ak taw, mooy dox diggante néegam ak minbaram ba di jiite. Bu ajjuma mooy jiite ajjuma, bu jullee tàkkusaan mooy jiite tàkkusaan, bu tegee waxtoog dara wala ñaari waxtu dellusiwaat ci jumaa ji jiite xadratu jumaa. Du ko def sax ni ko niñ koy defee fi mu ne, gis naa gone yi di ko def sikar sikar si ajjuma rek ñu noddu julli timis rek nga génn sol say daal ñibbi, mel ni wasifa bokkut ci tariqa bi, te wasifa mooy ponk bi. Baye Niass bind na ne jëlee na ko fu wér ba sës ko ci Cheikh Ahmad Tidiane: law alimtum ma fi lwazifati la ataytumuha habwan. Su ngeen xamoon li ci wasifa, kon handicapé bi mënta dox sax, bu fekkee dëkk bi mu dëkk géew bu ñuy wasifa nga fa bu Tijaan, dana raam ñëw fekkee si wasifa. Moo ko bind: law alimtumu ma fi lwazifati la ataytumuha habwan. Mosu cee masla, moom daf daan wasifa. Aj na néeg ab Yàlla bi, daana dellu di aji, ndax daf daan wax ne waxtu wu ñëpp toogee aji wuñ, bu bakkar bu musiba wàccee, mbugal wàccee, kenn du mucc. Waaye bu benn jullit ajee rek, Yàlla dina teggi mbugal ci kaw ñi ci des ñëpp. Mu daan nattal leen mën naa am nit ñi bañ a aji, moom muy aji di def aji sunna. Ajal na ay nit. Mos naa dégg fii ci Sénégal ku toog naan Kuñ may biyee Màkka nga dem sa aj wérut. Ma ne ko xanaa kuñ may añ nga añ bon reer bon suuroo, wala kuñ may mbubb nga sol ko xanaa yaramu neen nga def. Ñu may la biyee Màkka nga dem aji Màkka mu ne sa aj wérut, ñàkk dégg. Kuñ may biyee Màkka nga dem aji sa aj wér na. Bu dul toon loolu yonent bi benn waaye ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maata abi walam yaxujja afa axujju anhu, sama bàyyi dee na te ajut ndax mën naa koo ajal. Mu ne ko ndax bu amee woon bor tey ci mbindeef yi danga ko fay? Mu ne ko waaw. Mu ne koy xaq Yàlla moo gën a feddliku fuuf ci fay ko ci xaqi nit. Ajalal sa baay gannaaw boo ajee ba pare ajalal sa baay. Yonentu yaxal loolu, yow nga ne buñ mayee nit ma biyee Màkka mu dem Màkka ajam wérut, dégg-dégg bu tuuti. Kon Baye Niass mooy Baye yaa ngi Baye Cissé. Baye Niass njëkk a ubbi internat. Man duñ ma waxal loolu ndax internat boobu ci la génn, ci la samay mag génn ci Medina. Kenn ci ñun xamut lu ñuy fay ci daara. Suñ sëriñ bi ñu daan jàngal bàyyee ko jëlee Mauritanie indi ko, ñuy rëb ñuy weccente ci diggante koor ak koor wala gàmmo gàmmo, bàyyee ko amee la muy dundee ca Mauritanie moo ko koy jox, te fii ci biir Medina moo koy dundal, moo koy jox yëre yu mu sol buy dem moo koy waajal. Bu ma ci ma ca denc jabar moo lay utal jabar, amee sa dund, amee sa dund waa kër ca Mauritanie ngir nga toog di jàngale alquran, waa daara ji yépp mu amee leen. Ñun ñii bi ñu doonee xale bu xew-xew jotee ñun ñëpp dañuy rang rek dugg neeg bàyyi ku ñëw rek ñu mettre la mu bind sa tur radiyallahu anhu ci crayon ci kaw tissu bi nga départ dem. Bu ñuy ñaw yi pare yi noonu lañ koy jëlsee ci korite ak ci tabaski ak ci gàmmo. Kenn mës ta xam lu mbubb di jar, kenn xamut lu dund di jar. Ku nekk ci ñun ñii ci loolu nga jàng ba tare alquran, mu méngool boppam di la jàngal xam-xam gannaaw bu mu jullee tàkkusaan ba jokkale kook timis, bu timis desee 10 minute mu dugg néegam waaj génn dem julli ji ndax ilimaan la. Kon internat biñ njëkk a xam ñun ci Medina, nga xam ne mook Medina bàyyi gële ñoo maase 1930 boobaak léegi ñaata at la ci ren? Ngoog 85 at. Baye Niass ci la ubbi internat, fayeekuwut benn dërëm, xamut sax nit ñi sax xamuñu li ñuy fay. Sax 75 ans mu ngoog 70 at ak 95 ans, 95 aman la Baye Niass ubbi internat. Te internat boobu ci baayam la ko jëlee, ci la ko donnee, boole kook di oddu taalibe yi leen jox ñuy lekk, ku feebar mu faj la, mu la jàngal xam-xam, daf lay yar. Ku ci ma ca denc jabarit mooy méngoo ci utal la soxna ba nga mën a amee sa bopp. Moo tax woon taalibe bàyyi nga jërëjëf, yaa ngi ci yoon wi. Buñ ne jërëjëf yee bàyyi nañ la fàttali Baye Niass moomu mooy kan. Li ko ne naan ci Sénégal su ma la amutoon danaa ko ut, danaa la uti. Baye Niass bu ko Sénégal amutoon war nañ koo uti. Nit ku baax, nit ku sell, nit ku tedd, borom yërmande, ku bëgg Yàlla, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku bëgg Cheikh Ahmad Tidiane, ku bëgg réew mi mu dëkk, ku bëgg gox bi mu dëkk, nit ku am sutura, ku am kersa, ku am teggiin, ku tabe, ku jàmbaar, ku laabiir. Jikko yooyu yépp daf koo boole woon, boole kook li des ci may Yàlla teg ko ci loxoom ba nga xam ne moom ci boppam, dégg nga, wax na ne Yàlla daf koo amal ngir mu jàng damm-damm yi. Pap mu ne ko nu mu ko waxee, awjadani xaqan li jabril kasli fa innani wakiilu sirri sirri. Bàyyee ko waxal boppam. Te bàyyi tiitaruwut ndax xam na Yàlla.
Xam na Yàlla bu baax, xam na Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Alhamdulillahi nataqtu shakiran la wax. Maa ngi sant Yàlla, damay sant Yàlla rek. Wax jii may wax nii sant Yàlla la. Maa qultu faxran bal nataqtu shakiran. Man puukaréewuma, damay sant Yàlla, damay sant Yàlla ci li ma may ak lim ma def ak lim ma sant ba pare jox ma kattanal def ko. Yàlla lemal ko jamono li sëriñ si daan def lépp ci ay at, Yàlla lemal ko ko moom ci ay fan. Ay fan am na ñoo xam ne sax amul ay fan, ay waxtu yu tuuti. Te ne taalibeem ndëggoom bu njëkk moo em ak mag ñi bu njëkk fañ emoon seen emuwaay mooy ndëggoom gu njëkk. Kon kooku sëriñ la, doomi sëriñ la, sëti sëriñ la, wali yu Yàlla la, doomi wali yu Yàlla la, sëti wali yu Yàlla la. Ba léegi njëriñam a ngi fi des, nit ñi di ko jëriñoo. Alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Mouhamadou Qurayshi wax na ko, nee na 94 at, 6 moom la faydu bi am. Waaye bu doon ay caaxaan jeex na bu yàgg. Caaxaan yi fi jeex bari nañ trop, nit ñi fàtte nañ ko. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Bi Baye Cissé mi ñëwee ne dafa organiser journée ngir wax Baye jërëjëf. Sappe si toogoon fii heure bi nga leen dajale, nit mënu leen a dajale mukk ci lu dut jullit farata. Man mii tey nekkuma ca jumaa ja, Mouhamad Qurashi mi nekk fa, Cheikh Abdou Malik mi nekk fa, Seydi Arabi mi newut fa, ñun ñi ñëpp kenn newu fa. Fii ñu toog wasifa nañ, fii lañ jullee timis bi heure bi jotee wax nañ ne ñun dañoo war a julli, ay jullit lañ. Baye Niass fu ko rendez-vous l'islam ma sa fekk ak ku mën a nekkat dana la wan ne man jullit laa, dana jóg julli. Julli nañ gaye moom fii ba 4 heures ñoom moom suñ bopp, bu ñu neexee ñu julli ko. Ku ci nekk ci ñun ñi bi sa morom di waxtaan yaa ngi téye sa course, def nga li la war sa digganteeg sa tariqa. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, sëriñ bi ñu Yàlla booleet moom xamal ñu loolu, royteef bi ñu Yàlla booleet bañ gis ko dund ak moom mu mel nii. Arab yi ñu ne kullu ina in bi ma fihi yandax, ndab lu ne nag la ca fees rek lay set. Mënuñoo niru leneen, lii rek lañ mën a doon. Taalibe Baay bu fekkee dëgg la, du slogan booy wax nii rek, bu fekkee dëgg la foo dem ñu xam la. Amut wax sax, jarut wax. Waa ji wax na ko fi léegi, xaw ma buur géwél la, xam nga, xaw ma. Mu ne lan? Mu ne bañ naa la, mu ne bëgg naa la, jarut fàqeet. Xaw ma bañ naa la itam jarut. Topp leen, waaw mu nga topp leen ma jarut fàqeet. Wax na dëgg, jaru ko, jaru ko. Wax nañ dëgg, ay xukama lañ, ñu mën a wax lañ, wax yu am njëriñ. Moo tax ñi ngi sant Yàlla bu baax. Ñi ngi dund ci àddina boo xam ne jaxasoo na, waaye ñun Yàlla daf ñoo dimbale ñu bañ a jaxasoo. Xam nga Obama, président États-Unis, ñëw na Sénégal, benn soxla rek ko indi woon, benn soxla rek ko indi woon, mooy wax ak président bi fi nekkoon ne ko luy sa xalaat ci mbiram góor jigéen. Réew mii wallahi ñi fi doon ŋàññi l'islam ak njiiti l'islam yi war nañoo xam ne 200 at yi ñu France amee ak li jiitu France, li fi indi njub gii alquran ak xam-xam, xam-xamu l'islam yi ni mu jafee, arab yi seen bopp dafa leen a të, arab yi seen bopp dafa leen a të. Man maa ngi woon ak benn vidéo ci sama téléphone, benn saoudien ma nga taxaw di wax naan aj leen ci néeg bi dem ziyaare yonent bi te bàyyee ñu suñ dëkk bi, dañoo soxla ay baar, dañoo soxla ay dancing, dañoo soxla ay góor ñun jigéen ñi, dégg nga, te bu leen ñu fonton nag dem leen seen yoon. Xam nga foofu Sénégal àggut fi. Mbaa ñi koy wax ñemewuñ ko waxee ci biir réew mi, ñu ngi koy waxee Europe ak Amérique. Waaye benn jigéen ñi mewut taxaw fii Sénégal géew di wax loolu, te pourtant arab yaa ngi koy def fi mu ne.
Loolu yépp nag nitu diine yi ñoo ñu ko andil. Wax Yàlla ji ñu taawilal ñu ko ba nit mën koo dégg. Xam-xami arab yi ñu firil ñu ko ci ku ne làkk wi nga dégg. Dégg wax dafa waxal nañ la ci lislaam. May Yàlla yi li ñuy kowe kowe kowe, Cheikh Ibrahima wax na waxal na la ko ba nga mën koo dégg. Ba boo taseeg sax koo xam ne déggul li nga dégg sax, mën nga koo jëriñ ci xool mu xool la. Kon loolu waroon nañ koo sante Yàlla, moo gën jàllar bi ko di ko soppali ay ŋàññ. Bu demee ni ba Amérique taxaw fii di ñu indil naan ñu wax leen ci mbiram góor jigéen. Parce que boo njaay am na ku jógee Sénégal gii ci université la ko wax. Soppiwu dara nag, bi mu jógee 1% sax amu ko, zéro virgule sax amu ko. Xam naa réew mi am na ñu ko fi jiitu te ñoo ko gën fuuf, te ci Yàlla lañ doon oote. Donald Trump mii, xam nga lu mu mujj a wax sa Salman, Mohammed Salman, lii barki démb la. Tarifu aj yokk leen ko. Yokk leen ko parce que dañoo bëgg a tabax li ñuy lakk yàq lakk gi yàqal ci Amérique, dañ koo bëgg a tabax te yéen lañ ko sant. Mu ne Arabie Saoudite na facturer lu ëpp li nit ñuy fay fi mu ne pour dem Makka, te danañ ko def. Aj gaa ngi ñëw léegi, dinañ ko def. Ndeysaan, benn Américain maa ngi ko gis mu téye kaamilam. Lakk gi dafa lakk ba wër këram, dara laalut ko. Tuubeen bu bees la rek, ma nga gën a téye kaamil bi. Mu ne man da xawma dara, defuma dara, benn pompier sapeur ñëwu fi, waaye téere bii daal moon mooy sama ngànnaay. Lii de li ma Yàlla musalee. Kon Baye Cissé jërëjëf, Baye Cissé jërëjëf, Cheikh Mouhamadou Qurashi jërëjëf, Cheikh Mouhamadou Abdou Malik jërë ngeen jëf. Baye Niass nag lii rek la. Ku bëgg a wax ci Baye te doo wax ci xam-xam, da nga indil sa bopp coono. Ku bëgg a fental Baye loo xam ne Baye nekku ci woon, da nga indil sa bopp coono. Baye kaamil la, mukammil la. Baye dafa mat, dafay matal lim indi, dara manqué wut ci. Ba yonentu taxawee ne yawma al yawma akmaltu lakum diinakum, ku bëgg a indi ci lislaam bii lu ci bokkuti, da nga indil sa bopp coono rek. Tariqa bii ak faydu bii, képp ku ci bëgg indi loo xam ne da ngaa gëm ne Baye Niass daf koo fàtte wala indiwut ko, yaa ngi ci lu nekk, yaa ngi ci sa bopp. Sa baay ko meloon mbaa sa maama ko meloon, askan leen ko, waaye bu ko askan Baye Niass dara wanu ñu gannaaw lu lépp teg na ko suñ kanam mu leer naññ. Waaw, alhamdulillahi nasaqtu shakiran. Baay bi muy wax loolu xam na ne lépp pare na. Nachatu tahiran maa qultu faxran. Baay xam na ne bi muy wax loolu lépp pare na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Benn gox ci Sénégal bu mu bàyyee amut, wax naa ñëpp. Nee na nag wax nañ ko lu ne ci Sénégal, waaye loolu amul solo. Xam nga ku Yàlla defaral boppam ba jox ko ay teraangaam, jox ko mission am, wan ko ay mayam, dégg nga bëgg koo gàllankoor, ni ku tekkiwul dara bëgg koo gàllankoor, kooku dafay yàqal boppam rek, yàqal boppam rek. Mu mel ni xaj bi nekk ci suuf di baw, weer wi nekk ci kaw asamaan, mënaloo ko dara. Bàyyi mu ne jiiñ nañ ko lu nekk ci Sénégal ba mu des sukk jur doom, parce que xam nañ ne góor du jur doom. Waa Kaffrine la doon waxat, mu ne jëf ju bon waxtu woo ko bëggee seq ak nit muy wax nga di ko delloo, mi ngi mel ni gàtt bu góor la, gàtt bu jigéen la indi, yaa koy indil bu góor bi, ñoom ñaar ñu toggoo am doom. Moom du dem fenn, waaye doo dem fenn. Ñu joxe ci misaal mi gën a leer, mi ngi mel ni garde pénitentiaire mook sàcc yi benn caabi leen tëj, du dem, sàcc yi duñ dem fenn, waaye moom it du dem fenn. Gannaaw ci Yàlla nga jëm, demal sa yoon, bu leen faale. Bis dana ñëw ñu xam ne kii ñu doon fontoo ndeke duut ku ñuy fontoo, te lim ne dëgg la. Kookoy suñ sëriñ ñun. Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yàlla ñu Yàlla boole ci topp am toppam, Yàlla ñuy taalibeem. Lim indi Yàlla buñ ci weddi dara, Yàlla buñ ci yokk dara. Yaa rabbi ya Allah, lim indi Yàlla buñ ci weddi dara, Yàlla buñ ci wàññ yokk dara, Yàlla bu ko suñ doom def, Yàlla bu ko suñ sët def ak suñuy sët sëtaat.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax nag lool. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, li ñaan Yàlla suñu réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Suñu réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Xam nga, qualifié nañ ñu lu nekk ci Sénégal. Jarul sax wax, jarul wax, jarul xultu, jarul dara. Cim réew lañ nekk. Réew mi du baax mukk, Medina Baye du ci bo Sénégal yëpp neex, Medina Baye naqari du am ba àddina tukki. Man maa ngi daan wax benn wax boo xam ne maa ngi koy beesalaat fii ci jotaay bii: Sénégal du baax fekk Kaolack baaxut. Fii ardul wilaya la. Suuf sii Saalum gii, li fi tëdd ci wàllu Yàlla ak i xutbu, Yàlla defut ko ci seneen suuf. Moo tax kenn mënta defar Sénégal te defaroo ko. Amul benn wax. Moo tax dama daan wax toujours ne ku ñu Yàlla andil, Yàlla na ko Yàlla dimbale ba Yàlla wan ko loolu, ndax mu am ndam ëllëg. Barki samedi passé, xaw ma ajjuma, ci jumaa ji lañ nekk, président assemblée ñëw fi, muy nit ku baax. Ma ko dégloo, gis naa nit ku baax la, te doomi fii, doomi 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 daara la. Cheikh Mouhamad Lamine la ñëw këram, baaba na ma tatagalal leen gan ñi, ma tatagal gan ñi, ma leen cim réew lañ nekk, yal na réew mi baax. Yéen ñii ñu tànn, kenn ci yéen dëkkut Europe wala Amérique wala Asie, doomi réew mi ngeen. Yéen a laaj réew, tege na ci seen loxo. Ngeen ne ku jot réew xottu la bagage bay liggéey réew, soo ci jotut mënoo liggéey réew. Yàlla tegal na leen ko ci, yéen a ko laaj, Yàlla jox leen ko. Leen rek la leen di moytandikuloo ne mba leen mbaa jëkk mbaa doomi kookoo ci seen biir. Ñu ci bëri ci ñoom ne ma ñun doomi kookoo lañ. Maa leen xam ngeen lu tax bu golo dàqe, bu xaj dàqee golo ci àll jot ko? Ñu ne ñoom, ñu ci bëri ci ñoom ñu ne déedéet. Man leen daw di gestoo. Golo mën naa daw, mën naa éeg, xaj mën naa daw, wante mënta éeg. Waaye bu ko golo gërbalee rek dafay daw di gestoo, te buy gestu dafay taxaw. Maa leen jeex na, amatul taxaw fi mu ne. 10 million sénégalais ak juróom-ñett nangami région, yéen rek la ñuy déglu. Ñi ci nit yi diine yëpp ñi ngi taxaw seen gannaaw naan Yàlla leen Yàlla defal tawfiq. Amul daw di gestoo nag. Kii moom ñaanoon naa ko xorom démb mu bañ, kii ma pesoon démb, kii ma nangu ma xaar naa ko faj fi ne maa ngi ak doole. Maa leen déedéet, leen kenn laajul leen ko, liggéey leen réew mi, réew lañ leen laaj, ngeen liggéey ko. Outils yi ñu liggéeyee réew a ngi nii, mi ngi ci seen loxo. Ay ca Yàlla leen Yàlla dimbale. Loolu rek la nag, jeex na takk. Képp kuy ragal, képp kuy bañ dogale Yàlla, doo jullit. Bàyyi nga suñ sëriñ mu ne ñett kuy xeeb seen mbir naa fekk nga buur ak mag ak boroom xam-xam. Bàyyi mu ne kuy xeeb seen mbir rek naa fekk nga. Kenn ci ñoom lim doo defut ko boppam, Yàlla ko ko def. Kon amiin, Yàlla leen Yàlla dimbale lañ leen di wax. Yàlla na Sénégal baax. Ma ne leen te suñ pétrole bii ak gaz bii, Yàlla bu mu jar ngànnaay ñu di ko xeexee, Yàlla nañ ko jëriñoo. Suñ doom yaa ngi ci géej gi di dee, ñu ngi ca frontière Tunisie ak Libye, ñu di leen def lu ne ci àddina bi. Yàlla na Yàlla def teraanga ci réew mi ak liggéey boo xam ne doomi Sénégal dootu dem fenn, dootu jëggaani fenn. Ku bëgg sax da ngay jëgg si Sénégal, waaye Sénégal dootu jëggaani. Yàlla na Yàlla def loolu. Ma ne leen wax leen amiin yéen, ñu ne amiin. Ma ne leen amiin, yal na ko Yàlla def. Suñ doom yi ci diaspora bi yëpp, yal na leen Yàlla wattu. Ku fiy jógee ci ñoom, jikko yu baax nga yóbbaale ak diine ju wér ak pas-pasab. Yàlla na ma Yàlla may dara ma dellu si loolu, Yàlla bu ci dara sànku, Yàlla ñu dellu si loolu yëpp ànd ak moom. Baye Cissé, jërëjëf. Suñ mbokk yi ñu àndat, Yàlla na leen Yàlla dimbale, may leen fan wu gudd ànd ak wér. Su mel ni Cheikh Abdul Malik mi, Mouhamadul Qarashi mi, Seyd Arabi mi ak Seyd Abdourahim, ñoom ñii ak Mouhamadul Mahmoud, ku ci nekk ci ñoom foo toog rek jum nga boo xam ne yaa nga jumoo ca taal bu mag ba muy Baye Niass, te boo waxee rek danañ xam fa nga bàyyeekoo. Moo tax jotaay bi bu yàggee it Ñun alhamdulilah nekkeewuñ lu gën lii, mooy gindende di gindende ante ñunu neen suñ biir ci Yàlla, ak lan mooy suñ sëriñ, ak lu mu bëggoon ci ñun, ak fu mu bëggoon ñu aw, ak lu mu doon séentu ci ñun. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi ñaanal Yàlla ñëpp. Jataay bi képp ku ci ñëw soxla boo fi mënoon a indi bu mu mën a do, bu ci naqariwul Yàlla, Yàlla na ko Yàlla faj. Ku indiwaale jàngoro yaram wu sutante mbaa nga bàyyi ko amee, Yàlla na ko Yàlla saafara ci anam ak wér. Yaa rabbi ya Allah, Yàlla nañu Yàlla fajal suñuy aajo nag. Yaa rabbi ya Allah, weeru koor a ngi jublu si, Yàlla nañu Yàlla boole ci xaaj bi koy oor te Yàlla rek a tax. Yàlla nañu Yàlla boole ci xaaj boobu, te buñ ko ooree Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Yonent dafa egg min baram ne amiin ñetti yoon, amiin, amiin, amiin. Wàcc, saaba yi laaj ko ñetti amiin yi nga wax nii ci kaw minbar bi lan la? Mu ne Jibril la ma ñëwal ne ma kuñ la tudd ci kanamam te julliwut ci yow, kooku Yàlla na nangam. Mu ne ma ne amiin. Maanaam fuñ ne Muhammad rek waxal Rasulullah rek nel sallallahu alayhi wa sallam, jullil ci moom. Muy benn. Mu ne ba tey Jibril na ma kenn gënta perte ku dund ak sa ñaari waajur wala nga dund ak kenn ci ñoom te defaloo ko lu la yóbbu aljanna, kooku itam perte nga, Yàlla na ko Yàlla nangam. Ma ne amiin. Mu ne ba tey ku fekkee weeru koor te defoo ci dara loo xam ne Yàlla dana la ci jéggal say bàkkaar yépp, ba tey ma ne amiin. Yàlla buñ bokk ci ñi nga xam ne bu weeru koor jotee ñu lànk, Yàlla buñ ci bokk. Bu Yàlla santaane Yàlla nañ def te jarut lijjanti, Yàlla santaane rek, loolu ñu suñ sëriñ sant. Bu Yàlla teree Yàlla nañ bàyyi. Yaa rabbi Yàlla, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alxaaji Abdullahi Ñas Abul Awliya, barke Mawlana Cheikh Ibrahim Ñas radiallahu anhu, ci barke mbooloo mu tedd mii ak ci bis bu tedd bii ñu dajee ak ci pàkk bu sell bii ñu dajee. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.